Sifflé dañuy jël lu ñu moom dem suñu.
Jël Franc day pression ci man. Jël Franc de pression ci Forza. Ah booy du dëgg dara, duñu fekk dara.
Barki maam Cheikh Ibrahima, am nga combat. Am nga client boo dul yàqale fenn fenn fenn. Am nga client bu soxla, am nga client bu bëgg, am nga client bu ay mbokkam yàpp.
Moom bu taxawee ndey làmb def lu ko neex rek. Lii du combat. Lii moom moo ko def combat, lii réveil musculaire la.
Jërëjëf mbokk yi, bala ñoo jublu ci waxtaan wi nag, première réaction Elimane Lo lañ leen bëgg a dégtal, ngeen seetaan ko ci LVD TV, di site boo xamante bi ni PDG Njàmbur Production muy Elimane Lo moo ko moom. Suñu confrère Badou Mbaye moo ko dalal tey jii. Coow li nga xamante bi ni amoon na ci entre Bantamba TV ak Lutte TV, Yàlla wis na ci ndox mu sedd guy. Macha Allah, waxtaan am na, ñu ngi leen di jaajëfalaat ñoom ñëpp. Yaakaar naa ne live fu démb bi wàcce na xol yu bëree bëree bëri, te boobu ba léegi tànki jàmm ñi ngi ko ciy dox ci suuf, di luñ mënta wax ci micro. Première réaction Elimane Lo nag, ba xam coow li fan la mujj, kan moo am dëgg, dañuy dem déglu ko ci LVD TV. Di leen siyaare bu baax a baax suñu confrère yooyu Xalil. Ñu dem tuuti te ñëw, bu ko defee ñu ñëwaat ci jataay bi faram fàcce ko. Xalil, jërëjëf.
Man tout le temps dama ko koy wax, dama naan ko yow PPV dañ la ko waroon di fay, parce que dafa nekk loo xamante ne si ne liggéey bu extraordinaire la boo xam ne jàppale na promoteur yëpp.
Ñun li ñu bëgg comprendre, ñu bàyyi la nga àggali. Yow lan nga signé ak Bantamba TV direct?
Waaw, Bantamba TV dañ ma defal contrat. Biñ ma defalee contrat, ñu waxtaan ba d'accord ci prix, ma fay leen. Bi ma leen fayee, ki doon yóbbu xaalis bi moom lañ jox contrat bi mu indil ma. Bi ma ko indee xool ko, contrat bi mu ngi nii. Bi ma ko indee xool ko, xool contrat bi, ma woo Pape Modou, ma ne ko contrat bi dañ ci def direct, te direct bi ñun d'accorduñu ci, parce que làmb ji bu fekkente ne ni ñu war a amee sponsor amee wuñ ko sponsor, làmb ji kenn du ko def direct, dañ koy def PPV.
Kon yow ba léegi signé woo direct bi?
Déedéet, contrat baa ngi nii, amul sax signature.
Parce que Mamadou
Ba léegi ba fii may wax ak yow amul benn signature. Contrat baa ngi nii, Babacar mën nga ko jël.
Modou Mbaye dafa génne ay contrat foofu Ne ko ne dafa signé ak yéen direct.
Amul. Non, Modou Mbaye génne na fa ay contrat, mais génnewul signature. Catu contrat la génne, lem enveloppe bi, nanguwut a génne li ci suuf. Man samay frère ña nga fa woon, ñu ne ko génneel li ci suuf pour mu leer, ñu xam carrément que yow da nga signé ak Elimane Lo direct wala signé woo ak Elimane Lo direct. Mu ne loolu moom du ko génnee parce que du yoon ñoom ñu koy xool. Mu ne d'accord, amul problème. Contrat bi ñun bi ñu ñëwee dañ ne ko duñ ko signé parce que direct lañ ci def. Comme direct lañ def nag, ñun duñu signé contrat bi, dañuy bàyyi ba am contrat boo xam ne amul direct ñu doog ko signé. Pape Modou na ma waa d'accord, amul problème, loolu du problème. Ñu dem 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 ba làmb ji des 15 jours, Pape Modou publier benn publication, benn affiche, bind ci suuf ne Bantamba mooy diffuser làmb ji direct. Ma woo ko téléphone, Pape Modou mi ngi may dégg, ma woo ko téléphone ne ko Pape Modou, mu ne ah, ma ne ko làmb ji kenn du ko direct, dañ koy jaay Sénégal ak bitim réew. Dindil affiche bi nga def parce que làmb ji kenn du ko direct, dañ koy jaay. Mu ne ma d'accord, danaa ko dindi léegi. Ñu toog quelque temps mu dindi ko. Ma woo papaam ne ko affiche bi Pape Modou def na ko dindi. Mu ne ma dindi na ko. Yaakaar naa ne nit ki su fekkente ne da ngaa signé ak moom direct, nga def benn spot, jàllale benn spot publicité boo xamante ne si ne tey da nga wane ne da ngay direct, promoteur bi woo la ne la dindil spot bi nga def parce que direct woo, dañuy jaay, nga d'accord ci ak moom dindi ko sans problème, kenn déggu leen. Kon waroo ñëw ba ci stade bi ngay direct, parce que bu fekkoon ne waroon naa direct ci stade bi, kon ba ma ko dindiloo, kon bande annonce boobu nga xam ne dafa amoon direct du ko dindi, day continuer. Kon coow li foofu la doon tàmbalee. Loolu pour leeral la rek ci li nga xamante ne si ne moo xew ci stade bi. Vraiment mu nekk loo xamante ne si ne lu ñuy méthode lu la, ndax ñun niti làmb ñoo war a bokk ndey, ñoo war a bokk baay, ñoo war a yëkkateendoo di tegandoo. Waruñu xiiroo, waruñu ŋaayoo, waruñu tamit kenn ku nekk di bodd sa moroom di ko wan ne fii maa la fi gën a yey, wala fii maa la fi gën a sañ, wala maa la gën a xam làmb, wala làmb ci man la nekk. Làmb nekkul ci kenn. Làmb képp koo xamante ne si ne jox nga ko àqam, jox ko li nga ko war a jox, boo tëggee mu fees. Képp ku tëgg mbër yu neex, Yu am supporter boo tëggee stade bi fees. Yow kay yaay am sa matuwaay nag, def sa organisation boo xamante ne si ne bu baax la, bu mucc ayib, jël say sécurité. Ñun làmb ji dañ cee veillé ci affaire sécurité bu baax a baax a baax a baax.
Mais ci côté code yi commencé woon ngeen di ko jaay.
Côté code yi commencé woon nañ di ko jaay. Côté code yi commencé woon nañ ko jaay parce que 11 heures am na luñ jot a jaay. Mais code yooyu nga xamante ne si ne jotoon nañ cee jaay, ñi ngi ciy dégganteeg Beuz démb ci guddi, ñi ngi ciy waxtaan. Nee na code yi nga xamante ne si ne moom da ko jotoon a jaay, moom da leen koy jox ci beneen làmb buy ñëw. Moo xam làmb ban la war a doon, xaw ma ko, mais dana leen ko jox ci beneen làmb daal. Xam naa ne incha allahu rabbi loolu la préféré te loolu la jàpp ne moom lay def pour rembourser ñi nga xamante ne si ne jotoon na noo jënd ay code. Parce que Beuz dafay liggéey liggéey bu am solo, nekk nitu kese, nekk ku baax, nekk ku yaru, nekk ku dal, nekk ku teey, nekk aussi tamit ku jullite. Parce que làmb ji dem na ba bi coow li baree ba bari, man proposé naa ko sax ne ko ah Beuz, mu ne ah, ma ne ko doo ma dimbali rek nga dem ci beneen salle, nga jéem fa installé wu, nga jéem a xool nan ngay defee ba sa PPV jàlle foofu. Bu ko defee làmb ji li nga xam ne moom lañ d'accordoon ci pourcentage, au lieu que ñu def ko mais ñu dagg ci digg bi ñu def 50-50. Mu ne ma Elimane, affaire bi du xaalis, même boo tegoon 10 millions ci taabal ji, man jox sénégalais yi lu leer, jox loo xam ne duñ ma ŋàññi, moo ma gënal 100 000 yoon xaalis. Nga xam ne kooku kon ku dëggu la, te aussi tamit ku baax la, te ku am ngor la, ku am fulla la ci li muy def. Dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla di ko musal ci ay problèmes yu demee nii, Yàlla di ko musal aussi tamit ci ay yenn réero yi nga xamante ne si ne des fois dana ko am ak yenn promoteurs yi. Yooyu yëpp tey bu demee noonu dañ koy ñaanal Yàlla rek mu yam fi, Yàlla barkeelal ko liggéeyam, mu continuer. Mais vraiment ku baax la, maa ngi koy jégglu aussi tamit vraiment di ko ziare, di ko nuyu, di ko baalu àq bu baax a baax a baax, parce que jàmbaar la te liggéeykat la te ku nu war a jàppale la. Alaaji Bekkaay Mbay aussi noonu, awma ak ñoom benn problème. Ay doomam samay rakk lañ, samay xarit lañ, dañuy déggante.
Léegi Elimane, léegi ma gis ay nitu làmb yu bëri génne daanaka def sortie wax ci li nga xam moom mooy xew. Ba ci ko ci mel ni Fadam, gis nañ ko mu génne sortie wax ci, ban jàngat ngay am ci li Fadam tu wax?
Waaw, loolu moom waykat bi daf ko way, parce que Njaga Mbay daf ne yaa war a wax yaa ñu saf, bu mu la tax a wax loo xamul. Fadam dafa juum, njuumte lu rëy. Sama frère la, mais dafa juum njuumte lu rëy rëy rëy, parce que li mu juume mooy Fadam balaa mu doon yëy yàbbi tey ci document bi, mi ngi ak sama numéro téléphone, mënoon na maa woo téléphone na ma Elimane, ma ne ah, mu ne ma coow li may dégg nu mu demee, ma ne ko nii la demee, nee la demee, nii la demee, nee la demee, mais rek dagge fële ca làng ga rek génn ci kanamu écran yi wax lu la neex. Waaw, Bécaye Mbaye làmb daf ko soxla, Beuz làmb daf ko soxla, promoteur bi moo def erreur, tooñ na ma. Parce que yaakaar naa ne liggéey ay millions mu nekk ci sa compte, macha allah, nga war a signer ak nit contrat, yaakaar naa liggéey ay millions mu nekk sa compte, nga jël ci millions yooyu tëgg ci làmb, tëgg ci événement bu toll nit bi aw am dimanche bi passé, loolu moo gën a jafe signer contrat ak lire contrat. Signer contrat, man signé naa contrat bu ne, lire naa contrat bu ne, signé naa contrat bu nekk ci lu dul làmb. Mais nag bu jógee fële rek ca àll ba wax li mu wax, dafa juum, parce que xamul fu mu déparé, xamul fu mu yem, xamul lan moo xew. Mbir nag boo ca dee wax te xamoo fa mu déparé, xamoo fa mu yem, xamoo fa mu commencé, da ngay juum. Moo tax Fadam dafa juum, dafa daanu complètement. Waykat bi nag li mu wax, yaa war a wax yaa nu saf, bu ma la tax a wax loo xamul. Parce que su ma laajoon rek du juum, su ma Fadam laajoon man du juum, danaa ko wax carrément ne ko waxel nii, defel nii, waxel nii, defel nii. Parce que contrat yaa ngi nii, man ba léegi contrat doxul sama diggante ak mën naa ne deux Bantamba, parce que contrat bi signé wu ma ci, sama kase newu ci, sama dara newu ci. Dañ ma ko indil, ma ne leen du ma signé lii parce que lii arrangé wu ma. Kon yaakaar naa ne bu tëbee fële jógee fële ñëw naan non, Bécaye la làmb daf ko soxla, Beuz làmb daf ko soxla, mais promoteur bi moo def erreur, tooñ na ma. Tooñ na ma parce que xamuma, xamul lan laa capable, xamul lu ma man, xamul lu ma mënul, xamul aussi tamit ñi ma àndal ñooy ñan. Li ñu séqoon maak moom ci biir làmb ji mooy Mu wax ci làmb ji, publicité wax ci, yëngal def ay live am, ma jox ko li ma koy jox, mu pare. Loolu moo nekkoon sama diggante ak moom, te loolu ci lañ yamoon maak moom. Ba mu soxlaa information wala mu soxlaa wax ci li xew ci coow li, daf ma waroon a jëlaat téléphone am, woo ma na ma Elimane, ma ne ko ah, mu ne ma ah, coow li may dégg naka la demee. Bu boobaa ma gindi ko, wax ko ne ko defal nii, defal nii, defal nii, defal nii, kese mu jeex. Mais doo tëb rek jóge fële yor sa micro di ratatati te li ngay wax xamoo ci dara. Ba may signé ak Bantamba fekkewu ko, ba may signé ak Buzz fekkewu ko, amu ci benn contrat boo xam ne moom teewee na ko wala gis na ko wala liir na ko. Mbir nag boo cay wax te xamoo da ngay juum, nay teey, parce que koo xamante ne si ne lu jot nga wax, lu jot lu ñor nga wax, lu ñorul nga wax, doo yàgg, doo jóg ci di wax ay erreur, doo jóg ci di wax luñ lay xeebe. Te man sama dignité moo ma gënal lu ma mën a am.
Jërëjëf, loolu am na Jërëjëf Elimane, loolu am na solo.
Bécaye Mbaye dañu toog man ak moom ci biir saalam. Man bi ma duggee ci làmb damaa dem seeti magi làmb yépp. Père Khadim Samb laa njëkk a seeti, jóge fa dem kër Père Gaston. Yàlla na ko Yàlla yëkkati ci jàmm ak salaam, parce que ku baax a ngi noonu, ku dal a ngi noonu, ku xam nit a ngi noonu. Ma dem seeti ko, waxtaan ak moom, vraiment mu xelal ma ne ma ah, njàmbur njàmbur nga, njàmbur njàmbur day am fit. Affaire yooyu ñu tooñante, ma génn ànd ak makan dem. Mu nekk ku baax di suñu papa, ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla yëkkati ko ci jàmm ak salaam.
Allahumma amiin. Amiin.
Lu aw fanam gudd doyul.
Amiin.
Parce que kooku mooy sagu làmb. Bi ma fa jógee ma dem ci Père Bécaye Mbaye, toog ak moom ci saalam, ñu waxtaan lu mat une heure de temps et quelque. Ma ne ko Bécaye, mu ne ah, ma ne ko man làmb moo ma soxla, mais man soxlawuma làmb. Làmb mënumaa yóbbu fu ma musul dem. Fu nekk dem naa fa ci àdduna bi, macha Allah, te bu xaw ma luy làmb. Kon làmb man mënumaa yóbbu fu ma musul dem. Man maa liggéey samay million fële ca àll ba, ñëw indil ko waa làmb. Mi ngi mel ne rek tey ku demoon marché tey nduggi, dem jënd sëdd, jënd carotte, jënd nangam, jënd sa ndugg mu baax, ñëw togg sa ceebu jën, ñëw teg ne kaay leen lekk. Man noonu laa mel ci làmb. Man maa jóge fële ca àll ba ñëw indi sama xaalis, ñëw indi ko ci làmb. Fas yéene nag tëgg ay làmb yoo xamante ne si ne damay jàppale ay jeunes, di jàppale ay xale, ngir ñu bañ a xëy di tëdd wala ñuy nekk ci leneen loo xamante ne si ne buñ leen ca fekkee dañ leen di xeeb. Loolu kese la bëgg-bëgg bi, passion bi, loolu kese la mooñ ci dugal. Mais suñ demee ba nar a indi coow wala bruit nag, dañuy taxaw seetlu bu baax a baax a baax, parce que ñi ngi woon ci leneen di dund. Alhamdulilah, macha Allah, ñi ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Ñiy dunde làmb bokku noog ñun. Ñun làmb dañoo ñëw pour compléter ci suñu wërsëg, jël suñu wërsëg di ko ci def, di ci dimbali ay xale. Moo tax képp ku ciy wax da nga war a teey ci li ngay wax. Képp ku ciy wax da nga war a teey.
C'est-à-dire que su ma déggee li nga wax dafa mel ni yow waa làmb dañ laa jàppee benn nax-nax wala ñu jàppale ko xamul dara.
Waaw, suñ ma ko jàppee xëy na peut-être loolu du metti, parce que Sénégal dafa nekk réew mu naqaree nekk ci côté yu baree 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 bari. Dafa naqaree nekk ci côté yu baree baree bari, parce que ñoom Sénégal buñ la xamul dañuy wax rek, mooy li Fadam def rek. Xamoo document, xamoo fu mu tàmbalee, xamoo fu mu yem, xamoo luy bopp bi, xamoo luy genn ba, nga yor sa téléphone di ratatati di wax. Sénégal wax lañ gën a man ka jëf. Dañoo bari wax. Nañu ànd liggéey, bokk ndey bokk baay, yéenante, jàppalante, réew mi dem ci kanam. Ñun ay xale la, ñoo war a mën a liggéey réew mi. Réew mi ñun la soxla, ñun ñooy ëllëgu réew mi, ñun ñoo fi war a des di liggéey, ànd bokk bokk jom, bokk fulla, bokk fayda, ànd yéenante jàmm. Loolu mooy doxal réew mi. Mais yaakaar naa ne comme li ma la wax sànq, liggéey xaalis boo tëggee làmb moo gën a jafe fuuf signé contrat. Signé contrat du dara.
Xam naa Xam naa li ñu am ci waxtu nag daanaka léegi mu jeex.
Dañ lay wax li ci nekk rek.
Bu fekkoon da nga am loo ci.
Macha Allah, macha Allah, mbokk yi, am na solo. Yaakaar naa ne dégg ngeen Elimane Lo, njiital Njàmbur Production, di siyaare suñu confrère Badou Mbaye Baye Fall bi. Ñu ngi koy bëggee bu baax a baax, di rafetlu liggéeyam. Yaakaar naa ne yaa laataa muy yor micro la ñu xamante ci xamante bu rafet nag. Ñu sekk relation yu particulière, ñu sekk relation yu nice, macha Allah. Mu nekk ci TikTok bi aussi tamit di liggéey liggéey bu ama am solo ci biir làmbu. Badou Mbaye, yaakaar naa ne boo yemee si moom rek jëratul ngay dem si kenn di ko laaj ci làmb wala diw kan mooy adversaire am, parce que ñun ñëpp tamit ñoo bokk terrain bi, mais xamante nañ suñu biir bu baax a baax. Elimane Lo nag, dégg ngeen réaction am. Li tax ñu def lii nag, Comme Gaston Production moom micro comme niñ koy waxee chaque jour, tëjaluñ ko kenn. Gaston Production monument la ci làmb. Père Gaston dafa def lépp ci làmb. Ba làmb méttee, moo bokk na ci deuxième personne wala première personne wala troisième personne bi yëkkati ay millions yu bëri dugal ko ci biir làmb pour jàppale xale yi, xale yi mën cee gis seen bopp, moom mu mën cee gis boppam. Depuis ba mu ko dalee def 92 ba 2023 ba tey arrêté wu ko. Boobu ba léegi formé na fi ay millionnaire moom Père Gaston. Boobu ba léegi formé na fi ay milliardaire, parce que ñaata mbër nga fi xam ñoo xam ne nekk nañ ay millionnaire wala nekk nañ ay milliardaire wala tekki nañ ci réew mi wala am nañ ci réew mi grâce à Gaston Mbengue, ginnaaw Yàlla ak yonente bi. Parce que mbokk yi, ñu def attention tuuti rek wala ñu arrière recul tuuti ci ginnaaw rek. Nit ki ginnaaw ndimbal ak suñu borom, noo mel am na ku la ko def. Li Yàlla maye ak li Yàlla joxe mi ngi ci doomu aadama yi, bul xeebaate. Des fois nit dina la jàngal sax nga raw ko, te képp ku la jàngal amoo fayam. Ndax arab bi dafa ne man xalama xarfan fa huwa maalikun. Képp koo xamante bi ne xamal na la benn araf, kooku sa buur la. Képp koo gis tey mu yor micro, am na ku mu roy ba tey mel nii mu bëgg mel. Képp koo gis mu yor micro di ci développé, nit ñi di ko déglu, am na koo xamante bi ni jaar na fa ak moom, moo ko njëkk a dékk micro. Man mi di wax ak yéen, Pape Malick Diop, du ma ko fàtte mukk. Moom laa nekkandoolan arène bi, moom laa fa fekk muy liggéey liggéey bu am solo. Ci WhatsApp bi laa nekkan, ci groupe WhatsApp yi, te ba tey maa ngi ci groupe WhatsApp yi di ci vocal ak yépp. Mu gis ma, dafa gis ne talent mi ngi ci man. Man xaw ma woon ne talent mi ngi ci man. Mu woo ma, boole ma ak Tony mu nekk France, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ak Xavier borom arène bi, ne leen am naa benn booy bu garaaw koo xamante bi nii moo ma dàq li may def. Xoolal lu baax loolu. Mu defal ma ko, ñëw jox ma micro, ne ma doxalal li ma lii ma man nii, yaa ma ko dàq foofu, doxalal. Man ak yow nañ ci nekk. Man bientôt damay bàyyi parce que sama liggéey mayu ma ko, sama jot mayu ma ko. Du ma tàyyi ci di ko wax, parce que nag dégg naa fi gars yu bëri des fois dañuy dem favoriser nit, naa ko yaa ma def nii ma mel, yaa ma njëkk a dékk micro. Ñun lépp ñi ngi fi, xamante nañ suñu biir bu baax. Man du ma sàkk jëf, du ma suul jëf. Pape Malick Diop, maa lay siyaare bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Rëccu ma li ma doon xamante ak yow, donte gëj a déggante beeg yépp, macha Allah, mais maa ngi lay siyaare bu baax a baax a baax a baax. Noonu la demee. Kon Père Gaston loolu la def ci làmb. Dafa fekk ay xale yu ndaw yoo xam ne dañu am problème mu 50 000, mu formé leen, ànd ak ñoom ci doole ji ko Yàlla may, ci pouvoir bi ko suñu borom may, ànd ak ñoom tey ba ñooñu nekk ay millionnaire wala ay milliardaire, wala ñu am ay kër yu bëri, am ay oto yu bëri fii ci dëkk bi. Ñëpp xam leen, jox leen cër nag, buntu buñ fëgg mu ubbeeku. Kon Père Gaston, dañ lay ñaanal gudd fan rek ak wér-gu-yaram. Li nga bëgg si làmb yaa ko xam. Wallaay lancim, namm naa bokk ak yow terrain bi. Wallaay lancim, namm naa nga ñibbisiwaat incha Allah ci réew mi, ma ñëw toog ak yow, ñu détail di waxtaan. Parce que bi ma commencé Gaston Production, yow laa njëkk a dékk micro, yow laa njëkk a jël comme interview. Am na lu ñu waxante woon, fàttewu ma ko. Yal na la saa borom defal wér, defal la gudd fan, barke Cheikhul Khadim. Suñu PDG Makan Mbeng tamit ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Nit ku baax koo xamante bi ni xeebuñu ci dara, lépp da ciy waxtaan ak ñun, du réeroo ci ñun benn affaire. Waaw, ñëwut ne dama leen di liggéeyloo, maa ngi leen di fay. Comprendre nga, jàppe ñu mbaam wala jàppe ñu baadoola. Bu ñu ko jàppe woon dañuy xam suñu bopp, parce que ñun kenn gënuñu. Mais nag wax dëgg Yàlla, dañoo jox cër bi, ñu delloo ko ko ba mat sëkk. Di siyaar ñi ci nekk ñëpp, Pape Bouba, Penda, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar. Xalil aussi tamit ñu ngi lay béggee bu baax a baax a baax. Booy gars yi nag, coow li dégg ngeen ko, dégg ngeen lii lan doon xaar. Jël naa Pape Modou Mbaye wax na, Baye Balla Mbuub wax na, Modou Mbaye aussi tamit wax na, Fadam wax na, Beuz wax na, Lamine wax na, ñu ci bëree bëri wax nañ. Léegi ki doon xaar nag mooy promoteur bi, ki nga xamante bi ni mooy tëj wax ji, day wax wax ji fin. Dégg nañ interview am bii, li mu wax nag leer na naññ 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 naññ, du dëgg boo xamante bi nii tëx sax dégg na ko. Kon yaakaar naa ne nag coow li kenn ku nekk mën ngaa xam noo ko traité. Pay-per-view la signé ak promoteur bi. Li mu signé ak Bantamba TV du direct. Bantamba TV ñoom nee nañ direct lañ signé ak promoteur bi. Kon ñaari kàddu am na wala réeroo am na. Mais promoteur bi li mu wax, parce que coow bu amee, Beuz du wax ma gëm ko, Modou Pa Modou Mbaye du wax ma gëm ko. Damay bàyyi ba promoteur bi wax, ñoom ñëpp nga analyser seeni wax xool. Ginnaaw promoteur bi moo yor dernier kàddu gi, wax na li mu wax nag. Bu fekkee ne moo nekk digganteem ak Bantamba TV, leer na naññi, pay-per-view la signé. Bu fekkee ne nekkut ci Bantamba TV, waa Bantamba TV nañ génn ñu def contre attaque, ñu leeral, ñu wane seeni papier mu leer naññ, parce que wax day leer. Comme ni ko promoteur bi rek wax rek, war a wax wala ñu ne la yow la rek, bu mu la tax a wax loo xamul.
Kon yaakaar naa ne nag ci ay kàddu promoteur bi, kàdduy bës, kàdduy Pape Modou Mbaye ak Modou Mbaye bi ma ko seetaanee démb ci Fadam, loolu lañ mën a andil amateur yi, parce que ñun ñoo ko commencé woon jël Pape Modou Mbaye arène nationale, def ci benn taxaw seetlu, jot ci ay sources yu leer nañ. Kon nag fépp foo xamante bi ni affaire yi yem na fa, dañuy dellu si waat wax leen ko. Di leen jaajëfalaat bu baax a baax a baax, di siyaar di jëlës tamit borom seen affiche. Affaire bi mu amee ma def réaction, woo na ma appel bu yaatoo yaatu, am lu bëree bëri loo xam ne expliqué na ma ko, te aussi tamit xamal na ma ko. Mbokk yi, noonu la demee. Di leen siyaar nag le 21 mai incha allahu rabbi, ñun waa Gaston Production ñoo dellu si waat andi leen Franc ak Forza incha allahu rabbi. Serigne Ndiaye numéro 2 jàpp na open press am, yaakaar naa ne ñëpp ñu ngi koy gis affiche bi incha allahu rabbi fële ca Médina, muy le 18 mai fële ca Médina, foofu la koy defee. Jeudi nag lay tombeel le 18 mai la Serigne Ndiaye numéro 2 di def open press am. Ah, xam naa ne incha allah yàggatul dara di ngeen gis Eumeu Sène junior def affiche am, Franc def affiche am, Forza def affiche am. Doudou Sané bu leen fàtte ne moom ak Boy Melax ñooy bëre bu jëf soog a nekk. Boy Melax moom moo mujj bëre xale bi nga xamante bi ni mooy Boy Kaasa fële ca arène nationale bu Pikine, am ndam si kawam moom ak Doudou Sané. Yaakaar naa ne ñooy mujjee bëre. Kon combat Doudou Sané ak Ablaye Diop mujjeewul am. Loolu la Gaston Production andi tegal ko amateur yi. Mbokk yi, buñ jógee ci loolu aussi tamit bu leen fàtte la 30 juillet Gaston Production ba tey day wéyal nekk ci ay journée am di tëj saison am ci diggante Balla Gaye numéro 2, le lion de Guédiawaye, ak ki nga xam ne mooy Eumeu Sène, borom dof du wér day tane. Ñoom ñaar ñoo war a tëj saison Gaston Production muy la 30 juillet fële ci arène nationale. Drapeau bi nag dégg ngeen PDC Makan Beng lim ci wax, am na kuñ ko war a tuddee. Yaakaar naa ne période élection lay tombeel, képp koo xam ne mën ngaa wone sa bopp rek mën ngaa ñëw wone sa bopp ci drapeau Balla Gaye numéro 2 ak Eumeu Sène nga nekk parrain bi. Gaston Production ba tey day wéyal liggéeyam le 12, le 13, le 14, drapeau chef de l'État. Incha allahu rabbi di ngeen ko am en direct ci Gaston Production. Lépp loo xamante bi ni bëgg ngeen koo xam, lépp loo xamante bi ni bëgg ngeen koo seetaan, dara du leen fa réer, dara du lëndëm ci seeni bët ak seen bu mag bi nga xamante bi ni mooy Gaston Production. Ñu ànd ak yéen liggéey bi rek. Mbokk yi, Makan Mbeng nag dañoo jox nouvelle bu neex ñun ñuy liggéey ci Gaston Production. Nee na bépp bu bis buñ àggee 200 000 abonnés dinañu yokkal suñu salaire. Xanaa war ngeen cee jàpp nag. Ah gars yi, jàpp leen ci. Bu fekkee ne nag yéen a ngi bëggee Modou Anta, wala yéen a ngi bëggee Khalil, wala yéen a ngi bëggee mboolem ku nekk ci Gaston Production, mbokk yi abonné leen, ma dàq sama wërsëg tuuti. Buñ ma doon fay 50 000 bëgg naa ñu fay ma 100 000 de. Buñ ma doon fay 100 000 bëgg naa ñu fay ma 200. Buñ ma doon fay 200 bëgg naa 300. Bu ma fay 300 bëgg naa 400. Te yaakaar naa ne sama avancement aussi tamit yéen it bëgg ngeen ko, yéene ngeen ma ko. Kon abonné leen ñu incha allah rabbi ñu àgg 200 000 abonné. Bariwul pour l'instant ñu ngi 143 000 abonné. Loolu bariwul, li ñu teree yeggee bariwul. Balaa saison bee tëj mën nañoo yegg. Bu ko defee ñu yokkal ñu suñu salaire. Bis bu ñu ko yokkalee tamit, comme lépp dañ koy détaillé ak yéen, dinañ ñëw ne leen merci beaucoup, abonné yi gis nañ ko, Makan Mbengue yokkal nañu suñu salaire. Di leen siyaar bu baax a baax a baax. Galaay bu TDR maa ngi koy siyaare bu baax a baax a baax, doomu ndeyu Kanji Production. Gis nañ liggéey bu am solo bi aussi tamit, parce que kooku ngay jàppale moom suñu waay la, muy Moustapha Kébé, di nit ku baax, di nit ku dal, di nit ku mën a waxtaan, di nit ku disponible. Parce que saa boo ko soxlaa, man saa bu ma ko soxlaa, bu ma ko woowee dama koy jot, bu ma ko jotul damay rappelé, bu ma ko vocalee daf may tontu. Te kilifa la bu neexan du def loolu. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, borom établissement Touba Darou Rahman, di ko ñaanal chantier yi gën a yokku, wér gi gën a yokku, ak mbooleem doomu réew boo xamante bi ni yaa ngi si réew mi wala si bitim réew ubbi sa entreprise, ñu ngi la ci ñaanal réussite totale. Galso 94, adversaire u Sa Thiès potentiel, maa ngi lay siyaare bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Waaye ku ci mel ni Moustapha Ndiaye nijaay, maa ngi lay béggee bu baax a baax, borom Touba, di la ñaanal jàmm, di la xaar fii ci Dakar nag. Xam naa ne yàggatul, vendredi wala samedi incha allah di nga ñëw. Waaye mbokk yi, bu leen fàtte samedi le 6, le 6 incha allahu rabbi, Ndey Mbàkke borom seen lamb TV moom la ñuy takk. Ndey Mbàkke mooy def mariage am fële ca Parcelle unité 3. Bu leen ko fàtte, monde de la lutte, yéen ñëpp ñu ngi leen di ñaan ngeen teew fa, parce que suñu jigéen la, suñu xarit la, nekk nit ku baax, nekk nit ku yaru, macha allah. Ba nekkee ci làmb ba tey, donte coow mënta ñàkk, donte rëq-rëq mënta ñàkk, dara doxul suñu diggante lu dul lu rafet. Macha allah, ñu ngi koy ñaanal li mu bëgg ci sëy bi yëpp moo ko xam ak borom këram, yàlla na leen ko yàlla defal barke Cheikhul Khadim. Abdou Tall bu xarañ loo, maa ngi lay siyaare bu baax a baax a baax, borom Sandaga, di la jox sama wàccuwaay bu baax a baax a baax, di la wax ne la gëj naa laa dégg. Waaye ku ci mel ni aussi tamit Aliou Darame, maa ngi koy siyaar, ñaari baay jili, baay jili Tarkinda, Baye Jili Bousso, ñu ngi leen di béggee bu baax a baax a baax, di am mbégte ak contentement. Waa diaspora bi nag, affaire yaa ngi noonu. Comme dégg ngeen réaction promoteur bi, ñu ngi leen di xaar yéen ñi nekk ci live Instagram yi, ba xam nan ngeen ko dunde, nan ngeen koy dundewaat. Comme coow la woon avant, après nag ñu xool fan la affaire yi di mujj, te yaakaar naa ne jàmm ak salaam mujj na ci. Kon Bay Toldo, ñu ngi la ciy xaar, ko su Bakary aussi tamit ñu ngi leen ciy xaar bu baax a baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci live Instagram yi. Serigne Dour, kenn ku nekk wax sa xalaat la rek, bu ko defee ñun ñëpp ñu dajale suñu xalaat. Moo Njaay directeur, maa ngi lay béggee bu baax a baax. Séri Mado, doom ndayu Liiru Jaan, maa ngi lay béggee bu baax a baax. Mbokk yi, lii la woon, dañ leen di jox dig daje rek incha Allah rabbi. Open press Serigne Ndiaye numéro 2, open press Franc Eumeu Sène Junior ak ki nga xamante bi nii mooy Forza ak Gaston Production. Dala du leen rëcc ci biir làmb ak Modou Anta sans frontière, les reporters du peuple. Rang muy gaaw, rang rang. Jaajëf gaay, di leen jox di daje ba beneen yoon rek. Jërëjëf.
Bu sifflé dañuy jël lu ñu moom dem suñu.
Jël Franc day pression ci man. Jël Franc de pression ci Forza. Ah booy du dëgg dara, duñu fekk dara.
Barki maam Cheikh Ibrahima, am nga combat, am nga client boo dul yàqale fenn fenn fenn, am nga client bu soxla, am nga client bu bëgg, am nga client bu ay mbokkam yàpp.
Moom bu taxawee ndey làmb def lu ko neex rek. Lii du combat. Lii moom moo ko def combat, lii réveil musculaire la.